Billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, dellusiwaat nañu tey jotaayu tafsir. Tey ñu war a jël suratul Masad. Suratul Masad bokk saar yi wàccee Makkatal Mukarram, nekk ñeenti aaya. Baada auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasab. Sayaslaa naaran zaata lahab. Wa imra'atuhu hammaalatal hatab. Fi jiidihaa hablum min masad. Sadaqallahu al-azim. Saar bi li ko tax wàcc mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale woon giir yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Makkatal Mukarram, doon leen woo si lislaam si montagne Safa. Ba mu leen dajalee ñoom ñëpp, mu ne leen: est-ce que su ma ne leen woon am na ak gawar gu nekk si ginnaaw montagne bi, maanaam armée bu ñëw di dal seen kaw, est-ce que di ngeen ma gëm? Ñu ne ko: ah kay, yow kay loo wax ñu gëm la, ndax yow yaay ku ñu wóolu ki. Mu leen: bés ni ki tey dama leen bëggoon xamal ne Yàlla moomu yónni si yéen, mu woo leen si laa ilaha illa Allah. Képp koo xamante ne ni topp na ma si loolu, Yàlla dina ko dugal àjjana, waaye képp koo xamante ne ni topp ma, Yàlla dina ko mbugal. Mu amoon si biir nit ñi benn bàyyi taxam, maanaam papam bu ndaw, muy ku ñuy wax Abi Lahab. Turam dëgg mooy Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Moo papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay. Abi Lahab moomu nekk: tabban lak, Ali haza jamaatana? Yàlla toskare nga, mbaadu lii moo tax nga dajale ñu? Ah, Yàlla daal di wàccee saar bi. Bismillahi, su tur Yàlla ñu tàmbali lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def. Arrahmaani, moom mu yërëm ñëpp si àdduna. Arrahim, moom mu yërëm jullit ñi rek bu yomal qiyaama. Yàlla ñu si Yàlla boole. Tabbat yada abi lahabin, Yàlla na alku ñaari loxoy Abi Lahab, wala bokk alku na sax ba noppi ñaari loxoy Abi Lahab. Wa tabbata, alku na, maa aghnaa anhu maaluhu, lépp lu mu woomaloon si àllam, wala maa aghnaa anhu maaluhu, ana lan la koy jariñ la nga xamante ne nii woomaloon na ko si àllam, wa maa kasaba, ak la nga xamante ne nii fàggu woon na ko, ak la nga xamante ni doon na ko liggéey sax te àggagul. La mu amoon lépp, moo xam njaboot la, lu mu mënti doon, lépp alku na. Sa yaslaa naaran zaata lahabin, danañ ko dugal si safara boo xam ne dafay jëri-jëri, day takk te du fay. Mu ne wamraatuhu, soxnaam bi ñuy wax Ummu Jamil, xamaalatal xatab, moom mi nga xam ne dafay daan gàddu ay sayu, ay say yoo xam ne dafa am ay ndig, daan ko teg fi nga xamante ne foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jaar. Fii jiidihaa, danañ takk si baatam, moom Ummu Jamil moom, xablun, ak buum, min masadin, boo xamante ne ñu ngi ko defaree ak xablun min masadin, maanaam ak xànce goo xamante ne ni ñu ngi ko defaree si garabu tàndarma. Xànce gi nag dañ koy raw, waaw, di ko watat nag jëmale ko si biir safara. Loolu mooy suuratul Masad. Yàlla nañ Yàlla defal dëgg ak topp, defal leen ko. Yàlla nañ Yàlla wan dëgg bañ xam li mooy dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, wan ñu caaxaan bañ xam li caaxaan la, wërsëgal ñu moytu ko. Ñoo leen jox daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.